Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث في خير الأمم وعلى آله وأصحابه أهل التقى والكرم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bin sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam fii fi barab bu tedd bi di jumaay Tuuba, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya as-Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mbooleem kilifa yépp ak taalibe yi. Di ndokkeel mbooleem jullit ñépp ci weer wu tedd wii di weeru koor, waaye rawatina fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu toll, di fukki fan yi nga xam ne moo ëpp solo ci mbooleem weer wi. Ay fanam itam wala ay bëccëgam ak ay guddeem ñoo gën ci mbooleem bëccëg yi ak guddi yi. Te itam ku ne xam na ne ci biir fukki fan yu mujj yi ci la laylatul xadr nekk. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk woon ko lool, daa ci yokk ak farloom, daa ci takk laxasaayam, daa jug ci guddi yi di taxaw di naafila, waaye di yee ay waa këram di ko ànd ak ñoom. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, ñu ñaan sunu boroom dimbali ñu ba ñu màng mbooleem ngëneel yi nga xam ne fukki fan yi làmboo na ko, waaye Yàlla dimbali ñu itam ba ñu dajeeg guddi gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci biir fukki fan yi di guddig laylatul xadr, te Yàlla baaxeenu mbooleem ngëneel yi ci aju. Kon ngir bañ a guddal jotaay bi nga xam ne wala jotaay yi nga xam ne moom la waa Muqaddimatul Xidma di amal fii ci jumaa ji ci mbooleem weeru koor wi, ginnaaw tàkkusaan gu ne ñu ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi. Tey jii ñi ngi war a ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak ñoom fii ci jotaay bu tedd bii, di ko xam ne mën naa ne jëratul présenté ci jotaay bi, waaye jëratul présenté ci dëkk bi, ndax ku ñu xam la, di Sëriñ Mbàkke Abdurahman. Sëriñ Mbàkke Abdurahman moom yi ma junju ma tudd léegi, moom lañu war a àndal tey ci jotaay bi, ci thème boo xam ne itam thème bu am solo la, ndax day thème boo xam ne dafa ànd ci sunu dund di ñu gaar lu baree bare, te lislaam amul dara loo xam ne bàyyi na ko lu dul ne, wala amul lenn loo xam ne dinay gaar nit ñi, di gaar jullit ñi, lu dul ne andi na ci ay àtte ak ay taxawaay yoo xam ne jullit ñi buñ ko ca amee rek seen dund dina ñoŋ, seen nekkin itam dina rafet. Tomb boobu mooy at-talaaqu ahkaamuhu wa athaaruhu, fase ak atte yi nga xam ne am na ko ak jeexit yi nga xam ne am na ko. Ni ma ko waxe léegi, ku ne xam na ne denc soxna day lu munta ñàkk. Denc soxna nag lim nekk lu munta ñàkk moo waral fase itam. Ku ne xam na ne sëy yi munta ñàkk léeg-léeg di am ay rëng-rëng ak ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag léeg-léeg mu waral fase am. Fase googi nag, atte yi nga xam ne moom la am ci lislaam ak jeexit yi nga xam ne am na ko, moom lañu Sëriñ Mbàkke Abdurahman fas yéene andil ci jotaay bi, muy tomb biñ war a waxtaane tey incha allah. Kon duñ def lu dul dalal ko, di ko ñaanal sunu boroom Dimbali ko te dëgëral ko te fecci aw làmmiñam ba li nga xam ne moom la ñuy taataane ci moom doon loo xam ne lépp njariñ lay doon ak yiw. Kon Sëriñ Mbàkke, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Saalix, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi bàyyi xel jataayub xam-xam bu am solo bi, jataayub mbaax, jataayub topp Yàlla. Di siyaare Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, waaye di sargal, ndokkeel mbokki daairatu Muxaddamatul Xidma ci njiitul al imaam Sëriñ Afiya Buso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy dundalee weeru Ramadaan wu tedd wi. Di ndokkeel mbokk yépp ci noonu nga ko waxee ci weer wi, waaye rawatina jamono yu mujj yi nga xam ne bokk na ci ci gën. Ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci taysiir. Tomb bi mbokk yi waxoon ñu waxtaan ci nag mooy loolu nga wax, lu jëm ci fase la, atte yi ci aju ak jeex yi di ci mën a jóge. Loolu nag lu am solo la, jaakaar naa ci dunduk ab jullit, ndax mook dund gi ñoo ànd, ni nga ko waxee Sëriñ Saaliw. Yàlla moo santaane ñuy ànd, waaye moo digle léeg-léeg it nag bu ànd demee ba sës ba tàggoo des fa, moo santaane ñu tàggoo. Waaye nag diine daa doonul loo xam ne dañ koy làmmutu. Bu ñuy fas ci ndigal la wala amee, waaye bu ñuy fecc it ci ndigal la wala amee. Lislaam addu ci, leeral ci, boroom xam-xam yi faram fànce ku baax a baax. Kon di fàttalante loolu baax na, ndax dañoo dëkk ak moom te bari na lool ci suñu réew muy am, waaye bari na it léeg-léeg ay njuumte yu ci am yoo xam ne nañ koy defe du ni jeexee da ci war a topp it wërta demee noonu. Kon nag fàttalante ci dana am solo, yaakaar naa mën naa am xëy na loolu moo tax mbokk yi tànn ko. Li ñuy njëkk a leeral foofu rek mooy bàyyi xel ne baatu fase moom ci téere fiq yi dañ ko ci fekk mu bari lool. Ñuy wax ne baat la boo xam ne ci arab cosaan li fi la ko lislaam fekk, waaye day ñëw saxal ko, ñu di ko jëfandikoo, mu ñëw saxal baat bi ñu doon jëfandikoo jublu ci tàggoo diggante ñaari way dencante yoo xam ne dañoo façon seen diggante, waaye ñu dindi pas-pas ba, mooy fecc ci pas-pas ba. Loolu la ñuy tuddee fase. Muy loo xam ne ci alxuraan, ci sunna, boroom xam yëpp dëppoo nañ ci. Sunu boroom nee na: at-talaaqu marrataan fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrixun bi ihsaan. Fase yi nga xam ne nit ki sañ naa fase ba noppi faylewaat, nee na ñaari fase la. Bu jàllee fayle mënatu am, téyel téye bu rafet mbaa nga bàyyi ci rafetal. Sunu boroom bi wax na ci alxuraan: yaa ayyuhan nabiyyu ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin. Wax yonentu islaam ne ko bu ngeen fasee tey jigéen, na ngeen ko fase ci waxtu woo xam ne dana mën a tàmbali dafa idda, dana mën a tàmbali dafa idda. Loolu lépp dañ ciy dégg ne kon fase lu ñu yoonal la ci lislaam. Am na it xadis boo xam ne Ibnu Omar radiyallahu anhuma, doomi Sayidna Omar, dafa mas a fase soxnaam te fekk soxna si seetutoon. Sayidna Omar daal koy yëg, dem laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko boo demee nee ko na ko fayli, téye ko ba mu laab, ba mu bërëgaat, ba laabaat, bu ko neexee mu téye ko, bu ko neexee mu fase ko. Waaye nag bu koy fase na ko fase njëkk muy joteeg moom. Ne ko loolu mooy idda ji borom bi digle ne fa talliquhunna li iddatihin. Kon loolu lépp ay yax la yuy saxal ne fase lu diine nangu la. Xikma bi ci nekk nag, santaane Yàlla moom def la, def la sant, waaye léeg-léeg ñu gis ci biir ay njariñ wala jublu guñ ci mën a gendiku.
Bokk na ca sunu boroom ci lislaam daa santaane, daa yoonal sëy ngir ànd, waaye daa yoonal tasit ngir léeg-léeg ay jubluwaay yoo xam ne yu mënta ñàkk lay doon. Ndax suñ demee ba ak ŋaayoo ak lëjoo ak ñàkk a déggoo dox diggante ñaari way dencante, fi ñu war a jaar fépp ñu jaar fa, dara mënu ko lijjanti, ñu wéy nag di noonoo ko ŋaayoo ci loo xam ne ak cofeel ak yërmaande moo fa waroon a dox. Lislaam day gis ne dindi ko day gën bàyyi muy wéy, dindi ko day gën bàyyi ko muy wéy noonu. Ndax bañ koy fas ngir boole ñoo xam ne dañoo bëggoon ñu nekk ay xarit, bokk di dund ci jàmm, bokk di dimbalante. Bu loolu mënta am nag, xanaa doon ay noon, kenn ku ne di xoole sa moroom pat pegg bët. Su boobaa nag tàggoo, ku ne wuti leneen, day doon lu gën. Kon day doon diine, moo tax lislaam diine la joo xam ne nu ngoy fenn rek ne nangam bu mu dañ. Bëgg na sëy di am, waaye léeg-léeg nag wéyuk sëy la cay topp ci ay lor dootu ko jarati. Moo tax muy diine joo xam ne nangu na buñ demee ba sës, fase ñëw ñu fase. Loolu lañ ci mën a déggee. Njalbe li ci nekk it mooy noflaay la ci ñaari way dencante yoo xam ne dem nañ ba xam ne mënatuñoo ànd moom. Seenu déggoo mënta nekk ndax jéem nañ ba sonn. Ñoom seen bopp, seeni bokk jéem, seeni xame jéem, seeni xarit jéem. Boobaa nag loolu fay sës. Kon yërmaande la ci ñoom ñaar, noflaay la ci ñoom, ak woyofal la ci ñoom it nag, ndax kenn ku ne mën a yenn ku yan bi mu yenu. Te it nag mën naa am it mu gën ci ñoom, ndax borom bi nee na: wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati. Bu demee ba tàggoo des, Yàlla it mën naa jox ku ne ci ñoom lu gën lam amoon. Soxna si mën naa amaat beneen borom kër bu gën ci moom borom këram bi mu amoon, waaye borom kër bi it mën naa am seneen soxna su gën ci moom soxna si mu amoon. Kon wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati. Loolu bokk na ci xikma yi tax ñu yoonal fase. Waaye nag kenn waru koo sàkku wala nga di ko sabablu ci lu dul dem ba sës moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen joo xam ne day ñaan baat, day sàkkoo tas, te du leen lor moo ko gaar ba tax mu bëgg a tas, xanaa daa jékki-jékki rek bëgg a bàyyi ci noonu rek, nee na kooku day lam def lu rëy rëy la, waaye nag la ko cay fekk mooy xetuk aljanna day xaram ci moom. Kon loolu dañ ciy dégg ne du jàggee ne saa yu neexee nit ki rek mooy damay tas mu jeex. Fa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye nag ànd ak ne fase lu ñu digle la yépp, waree su la jóg rek nag jawale ci, wala daf ko jumtuwaay boo xam ne da nga koy teg ci sa begg saa bu ne rek di ko jëfandikoo, déedéet. Balaa fase am, am na jéego yu war a am yu jiitu yu ñu war a sóor, war caa dox. Buñ demee ba gis ne benn sottiwu ca nag, fase dooru ñëw. Ndax li waral fase di am ñaar ñett la, muy ñàkk a jaar yoon gu bàyyikoo ci góor gi, wala mu bàyyikoo ci jigéen ji, wala mu bàyyikoo ci ñoom ñaar ñëpp. Ñett yooyu rek moo am. Bu ci nekk nag lislaam waxoon na aw yoon wu bëgg ñu jaar ci njëkk bala ñoo tas. Loolu it jax nañu bàyyi ko xel, ndax li tax ñu war a jaar ci yooyu bala ñoo fase, fase dafa gënut, fase gënut, donte lu dagan la nag. Ndax gis nañ ne mbooleem fu ay tàggoo di am diggante góor ak jigéen, daa bokk ci li lislaam gërëmut, li koy sabab it mu di ko bañ. Gis ngeen Alxuraan di nettali ñaari malaaka wala ñaari ñooñee ñëwoon ca Baabil doon jàngale ak njabar ngir nattu nit ñi. Waaye lañ waxoon, daawuñ jàngal kenn lu dul lañ ko naan ñun am nattu lañ, bul weddi Yàlla ci jëfandikoo njabar gi. Waaye fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Gis ne kon dañ ci daan jàng di ci def lu bon, mooy tàggale nit ak soxnaam, kon lu bon la, kon tas lu baax. Waaye léeg-léeg nag day doon lu mënta ñàkk. Am na ay xadis yoo xam ne donte am na luñ ci wax ci Borom xam xadis yi, waaye maanaam lu wér la, mooy xadis bi wax ne li Yàlla gën a bañ ci lu dagan li mooy fase. Beneen riwaay wax ne Yàlla dëgganalul mbir bañ ko lool ni mu ko defee ci fase. Daganal na ko ngir aajo la léeg-léeg, waaye nag bëgg ko. Bi ci des it am na xadis bi wax ne Yàlla rëbb na gépp góor goo xam ne fas ak fecc lay dëkkee, fas ak fecc takk kaw ci rek, laana allahu kulla dawaqin mitlaq. Yooyu yëpp day wane ne kon amut solo di fase kon, waaye nag garab la goo xam ne léeg-léeg moo fay sës, su mënta ñàkk ñu jëfandikoo, waaye fii ak buñ foofu nag war nañoo moytu. Bokk na ci liy wane it ne gënut Iblis laanatullahi alayhi, bokk na ci li koy bégal ab sëy tas. Am na xadis bi wax ne Iblis saa bu xëyee daa am gàngunaayam goo xam ne ci biir géej gi la koy teg, yebal nag ay surgaam ñiy wër, ku ci gën a def njaaxum rek boo dikkee yow lay gën a fonk. Ne léeg-léeg ñëw ne ko def naa nangam, wax lu rëy, mu ne ko waxee defoo dara, toppal foofu. Waaye léeg-léeg la ñëw ne ko man day am na fekk naa ñaari way dañit ne ma bawu ma leen nekk ci ba tas leen. Ne da koy daal di xëcc taf ko ci wetam ne ko yow yaay waaja. Nga ne kon seytaane day bëgg ci tàggoo bu amee diggante ñaari way dañante, day yebal ay gaayam ngir bëgg ñu yàq def loolu. Kon doonut lu baax, doonut lu gën, waaye léegi-léegi nag muy loo xam ne mënu see ñàkk jaar. Ñetti li waral tas di am, benn mën naa bàyyi ko ci soxna si, soxna si jekki-jekki génne tànku bukki, bu la bu soppi ko rek nga daan ne ko fase naa la mu jeex. Borom bi nee na wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Buñ leen xasee topp na nga leen bàyyi ci noonu. Kon bu fekkee jigéen ji moo génnee, moo jekki-jekki soppiku, lam noonu nangu nangootu ko, la ko waroon nangootu koo def, jekki-jekki daal génne tànk bukki ni ñu koy waxee. Yow góor gi li ñu la sant mooy na nga ko waar, xamal ko ne ko sëy jaamu Yàlla la, mën na ci am aljanna, mën na ci am ngërëmul Yàlla, fàttaliku ñu baax ñi lañ doon doxe. Boo ko waaree waar jëriñ ci daraja, sañ nga ko mere. Imam Malik nee na wax juróoxun na mooy bul bokk ak moom fanaan ci kaw lal, bu tëddee ci kaw tëddal ci suuf, bu tëddee ci suuf nga tëdd ci kaw. Bu loola sottiwut nga bàcc bàccal, bu fekkee ne bàcc bàccal am na njariñ, waaye nag bul damm yax, bul génne deret, bul damm yax, bul génne deret. Yooyu yëpp nag bu tëjoo ñoo xam ne kon kii kat jéem na ba sonn mënu ci dara, waaye kenn du jekki-jekki rek kon ne soxna si daal jubut wala melut ni war a mel daan na koy fase. Jaaral fi la lislaam jaarloo, mën naa am boo fa jaaree am ca ndam. Bi ci desit léeg-léeg li waral tas génne ci góor gi, góor gu jekki-jekki rek wan ginnaaw soxnaam, fonkoon ko lool, jekki-jekki tëggatu ko fenn, bàyyeetu ko xel, di ko xañ ay àqam wala yu mel noonu. Su boobaa it wa in imraatun xaafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yasalaha baynahuma sulha wa sulhu xayr. Boobaa it jigéen ji bu gisee ne moom kat des ci ab sëy moo ko gënal, bu ma nee waxtaan ak góor gi wàññi leen na ci ay àqam ngir des ci sëy bi, ngir bañ a tas, loolu aw yiw la, yéwénoo la, te yéwénoo borom bi nee na moo gën. Wax nañu ne soxna Sawda, am nañu wax ne aay bi ci moom la wàccoon. Soxna Sawdatu bintu Zama mooy ki yonent bi alayhi salaam njëkk a dëkkoo ginnaaw bu soxna Xadija génnee àdduna. Bi mu demee ba doon mag, dafa ragaloon yonent ba bàyyi ko, mu xëy daan ne ko daal sama ay daa bëgg nga bàyyi ma fi ci kër gi, waaye sama ay may naa ko soxna Aïcha. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nangul ko loola, mu des ci kër ga ba Yàlla dogal na bi mu génnee àdduna ñi doon muuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Sawdatu ca la bokk. Kon yéwénoo tax na mu des ci kër gi ba bi fi yonent bi alayhi salaam jógee mu des di soxnaam. Bu dee nag lëjoo goo xam ne ci ñaar ñëpp la, nga xam ne kër gi mooy lëj, léeg-léeg daal coow, ŋaayoo, dóorante wala songante wala waxante lu ñaaw ba nit ñi di ci am yoon. Su boobaa nag dañu bëgg kilifa yi yoon wala kilifa yi jóg yebal ñaari nit, kenn ki di doon ci mbokkum góor gi, kenn ki ci mbokkum soxna si. Waaye nag ñaari nit ñoo xam ne taxawaayu attekat la ñuy taxaw. Kon ñu maandu la ñuy doon, ñu xam la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon. Buñ dikkee waxtaan ak ñoom, xool ba xam fan la tooñ gi fëre, buñ mënee yéwénal moo gën, te buñ ci amee yéen Yàlla fekk leen te, ndax in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Kon boobu it beneen bunt buñ mën a jaar.
Wa in xiftum shiqaaqa baynahuma fa ba'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Loolu mooy lëjoo goo xam ne duñ wax ne góor gee, duñ wax ne jigéen jee, ñoom ñëpp daal kenn ku ne daal am nga ay défaut yu ne ci yow ba tax sëy mënta jaar yoon. Waaye dañuy bëgg kilifa yi yoon yebal ay nit ñu am xel, ñu mën a atte, ñu xool seen diggante. Bu ñu xoolee ba gis ne tas rek moo fa war, ñu tas ko. Bu ñu gisee ne na soxna fay alal, muy fay alal. Bu ñu gisee nañ fexe ba mën nañoo déggoo, ñu déggale leen. Kon yooyu yëpp ay jaarukaay la yoo xam ne lislaam day bëgg ñu jaar ci fase door a am. Kon gis nañ ne buntu yoo xam ne buñ ko doon bàyyi xel, tas mën naa néew. Moo tax wax nañu imaam Ali karamallahu wajhahu daan na wax lu mel noonu ne ni Yàlla santaane fase, buñ ko doon bàyyi xel, nit du fase mukk ba noppi di ko rëccuwaat, ndax bala nga ca àgg rek da nga bari ay jaar-jaar yoo jaar. Loolu lépp nag su amee te dara saafarawul nag, ci la fase door ñëw. Bàyyi xel it ne fase doonut lu ñuy foyee. Kon niñ ko waxee nii, góor gi daf ko ngànnaayam rek teg ci wetam, ku mere wala kum kii rek di la ko xuppe wala di la ko tiitale. Doonut it loo xam ne dañoo nit da ko yor fu ko neex tudd ko fa. Ci naar yi bokkoon na ci seeni aada, bu ñuy giñ dañ daan giñee goreel jaam wala ñu giñee fase, ak di wax ni ak ñu fase seen soxna duñ def nangam wala dinañ def nangam. Loolu daf bokk ci li ñuy tere, ndax fase dayoom tàggoo dafa diis, kon warisu ko caaxaane, warisu ko dugal ci mel noonu. Moo tax dañuy tere fase, di giñee fase, tere goo xam ne fuqahaa yi wuute nañ ci ndax dafa xaraam wala tere sib la. Moom la sëriñ bi di juñ ci ne walaysa yaxlifu bi ka talaaqi wala itqi aadatan si wal fusaaqi. Ginnaaw waxee ne bokk na ci yi nga xam ne nii dañ koo tere, waaye nag dëppoo amu ci ne xaram na, mooy di giñee fase. Ndax loolu day wane ne kon heure bu ne, waxtu wu ne si soxna mën naa tas, ndax mën ngaa giñ ci fase ne du ma def nangam ba noppi def ko, bu ko defee soxna si tas. Te loolu caaxaan waru cee jëm, kaf waru cee jëm. Kon lu mat a bàyyi xel la ne waree su fu ñu toll rek di ko def. Donte nag gis nañ ne bari na lool ci réew mi, am na ay gëstu yu ay woroomi xam-xam def ci réew mi, wax ne bari na lool ci yenn dëkk yi ay sëy yu dox 5 at te tasu. Lu bare bari buñ mayee, buñ doxee 5 at, da nga yëg lu ëpp ci sëy yi maye woon tas na. Loolu nag ñàkk a bàyyi xel yi ñu war a bàyyi xel ba tax, ndax bu tasee daa am yu bari ci gàllu. Su ko defee nag atte yi aju ci sëy, ci fase, atte yu bari la. Dañuy wax ne atte yi gaar ci lislaam yépp, atte yi lislaam dana ko gaar. Fase dana doon lu xaram, dana doon lu ñu sib, dana doon lu war, dana doon lu ñu sopp, dana doon lu dagan rek. Day mel ne dagan moo ci cosaan, waaye léeg-léeg mu àgg ci doon nag lu xaram. Dana fase dana doon lu xaram. Góor goo xam ne daa yor soxna te leer na ko ne bu fasee soxna si du mën a am keneen, te bu amul keneen faaw mu njaaloo, kooku nu soxna sa mën a mel da ko war a téye, ndax lu muy sikk ci moom rek moo tax ne njaaloo. Kon koo xam ne soxna si mu yor xam na ne mënta amaat soxna, te bu ko wàccee mënta téye boppam, faaw mu njaaloo, kooku sëñ te wàcc soxna. Bu fekkee it Yàlla da koo nattu mu bëgg ko bëggeel goo xam ne bis bu ko wàccee dana def lu mu warut def, kooku it sëñ te wàcc soxnaam. Naka noonu fase dana nekk lu xaraam bu fekkee ne nit ki da koo def ci waxtu woo xam ne waru ko caa def, mooy dafa fase soxnaam fekk mu gis baax, wala mu amoon doom te setagut. Ñaar yooyu fase ji dafa xaraam. Képp ku ci fase soxna, dañ lay wax ne la fase mi tàbbi na de, waaye dañ lay wax ne la demal nga fayle ji ko, bu fekkee ne pase mu nangu fayle la, te tuubi sa bàkkaar bi nga def. Kon dëgganul fase nit fekk dafa gis baax, dëgganul fase nit fekk dafa yor meret te setagut. Léeg-léeg muy am ànd ak soxna ay fan, wala nga ñëw ngeen wax ay baat rek, doo xam ci xaala bu mu nekk, nga daal di wax fase, fekk mën naa am jamono yi ñu koy fase boobu setut, mënta julli. Wala mu am doom, ngeen di door a jàll rek ngeen jotee, nga daal ne ko fase naa la, te fekk mi ngi ànd ak meret moo xam ne setagut. Ñaar yooyu dëgganut nit di ci fase soxna. Loolu it jar na di teey, di bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu góor gu feebar ba amatuñ ci moom yaakaar, kooku it day xaraam ci moom muy fase soxnaam.
Ndax foofu fase soxna liñ ciy dégg mooy bañ mu doon loolu lay doon. Te lislaam day tere xañ ko ku nar a doon nga xañ ko ko, ni muy teree bëgg a doon loo nit. Maanaam nit bu àggee foofu sëñ ta takk soxna waaye sëñ ta fase. Bu fase woon soxna si nag te ànd ak sagoom, fase ma day tàbbi moom. Daf na lu xaraam, am na bakkaar, waaye fase ma tàbbi na. Te li taxoon muy fase, bu fekkee bañ mu doon ko la, bu fekkee ne wopp ja ca la faatu, lu mu yàgg-yàgg bu faatoo soxna si dana ko doon. Foofu lañ lay wax ne la jigéen mën nañ koo fase mu dem iddaw ba idda ji jeex, mu sëyi feneen ne ci buumu sëyam, borom kër mu njëkk faatu mu ñëw donn si ko. Day ne ci ab sëyam, góor gi faatu mu ñëw donn si ko. Bu fekkee ne bi mu woppee ba fase ko, wopp jooju wéraatu ja, daa wéy di wopp lu mu yàgg-yàgg waaye wérut benn yoon ba ni mu faatoo, dañ koy wax ne ko saa boo faatoo soxna si nga bëgg bañoon mu doon la, dana la doon léegi. Kon loolu xaram na te amul njariñ, ndax lim ci jublu fekkee bañ mu doon ko la, dana ko doon, doonte tas na ba dem. Kon yooyu mooy yi nga xam ne fase yu xaram la. Waaye dana nekk nag lu ñu sib. Fase mu ñu sib mooy fase moo xam ne daal du aajo. Yow daal dangaa jékki-jékki rek ne soxna si neexatuma noonu, wala doyal naa, wala sàppi na ma. Loolu moom di ci fase soxna dañ koy tere. Wala mu fase soxnaam ci ak laab goo xam ne da caa joteeg moom. Dañoo bëgg nit ki boo koy fase, bu ko fase ci mbërëg, da ngay bàyyi ba mu laab ba set. Bu setee it bul joteeg moom door ko wàcc. Da nga koy fase njëkk nga joteeg moom. Kon fanaan ak sa soxna xëy wàcc ko, fase bidaa la, ku ko def def na lu ñu sib. Ndax da nga koo teg ci am lënt, ndax mën naa am jaxasoo googu mu ëmb ca, kon du xam iddaam lu muy doon. Kon fase soxna ci ak laab goo xam ne da caa joteeg moom door koo fase, loola lu ñu sib la. Naka noonu fase ko lu ëpp benn yoon. Day bëgg booy fas soxna na doon mel na fase mu nekk fasem payli, waaye fase naa la ñaari yoon, fase naa la ñetti yoon, am ñoo xam ne la fase naa la 15 yoon. Ku ko def def nga lu ñuy tere, def nga lu ñuy tere. Naka noonu fase muñ aj ci dara, ne soxna saa boo defee tey nangam fase naa la, saa boo génnatee kër gi wala saa boo defee nangam tàggoo bu fase naa la, loolu dañ koy tere, dañ koy sib, ndax yépp yuy xatal la, lislaam bëggut mbir yi di demee noonu. Kon fase ci anam yooyu dafa nekk lu ñu sib. Waaye nag dara doon lu war nag, léeg-léeg fase war. Bu leeree góor gi ne moom day wéy nekk di ànd ak soxna si, moom dana tax moom mu tàbbi ci lu xaram, te bu ko wàccee it du ko wàññi dara, du mooy Yàlla, kooku daa war a fase soxna si mu dem. Ndax benn da koy lor, wala dootu ko dundalati, wala sax da koy tongu dem wàcc ko fa. Ndax borom bi daa waxoon ne fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan, nañu téye téye bu baax mbaa ñu wàcc ci rafetal. Waaye kenn wërta téye soxna téye bu bon di ko sonal te waccoo ko mu dem, yoroo ko yor bu baax, loolu du dagan ci ab jullit. Moo tax ku giñ ne du joteeg soxnaam wax diir bu yàgg, dañ koy may 4 weer. Bu 4 weer jotee ñu woo ko ne ko kaay génn ci li nga waxoon, ànd ak soxna. Bu lànkee yoon day tas sëy ba. Ko dañ ko war a tas. Dafa giñoon, diirub giñ bi jeex na te nanguwut dellu ginnaaw, dañuy tas soxna si. Lilladina yuluuna min nisaihim tarabbus arbaati ashhur, bu arbaati ashhur jeexee dañuy tas sëy ba. Foofu day nekk lu ñu war a tas. Naka noonu ku rëbboonteeg soxnaam ba noppi jiiñ ko njaaloo, bañ taaj leen ci kanam yoon ñu waatoo, dañuy tas boobu sëy ba faw, te dañ cee yokk ñoom ñaar dootuñ dencante ba àdduna tukki. Naka noonu bépp sëy boo xam ne yoon daa yëg ne sëy bu baaxut la, dañ koo fas ndekete amul kilifa, ndaw si daa dem rek for benn waaye ne ko maye ma, sëy boobu lu mu yàgg-yàgg bu ko yoon yëgee dañ koy tas. Dañ ko war a tas ndax waruñoo ànd diwee ci mooy Yàlla. Wala ñoo xam ne nekk waruñoo ànd, nit la daa takk koo xam ne maxram la ci moom, lu mu yàgg-yàgg donte jur nañ ay doom, saa bu ko yoon yëgee dañ koy tas, ndax boobu sëy wërta wéy di nekk. Naka noonu góor goo xam ne mënta yor kër, mënta yor kër kooku te soxna si mënta muñ, boobu sëy dañ ko war tas. Wala koo xam ne dañ koo takk xala mu faju at mënta wér, soxna si mënta muñ, dañuy tas sëy ba, ndax duñ ko bàyyi muy loru wala muy mooy Yàlla. Kon yooyu yëpp agsi bu amee dañuy tas sëy ba, day war ñu tas ko, ndax yooyu yëpp Wéy ci sëy bi lor day jur lu xaraam, te lépp lu jur lu xaraam dañuy tere nit ki di ko def. Waaye fase dana nekk lu ñu sopp. Bu fekkee ne jigéen ñi dafa nekk ku ñaaw làmmiñ, wax ju ñaaw lay wax guddeeg bëccëg, wala muy koo xam dafa sàggan ci àq Yàlla, fonkut jaamu Yàlla, fonkut julli, fonkut sangu farata, da nga koy sonn te nga të wax nga ba sonn, waara nga xuppe nga def nga lépp mu tëla, kooku sopp nañ nga wàcc ko. Waaye soo ko mënta muñ nag téyel, te saa bu waar jotee nga waar ko. Ñaawu làmmiñ ak wax ay safaan, li tax ñu sopp wàcc ko, wax nañ ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ci la njëkk tàmbalee. Dafa bi mu bàyyee Ismaayila Màkka dem ba mu yàgg, Ismaayila màgg ba takk soxna, daa ñëw seet si ko, fekku ko fu fekk fa soxna si. Mu ne ko ana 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 Ismaayil? Mu ne ko daa génn. Mu ne ko ci nu ngeen mel? Mu ne ko ah, xanaa ci jafe fitna rek. Jàmbat ko lu bari, ne ko daal ci coono guddeeg bëccëg, dund gu metti, wax yu bare bari. Mu ne ko bu ñëwee ne ko na soppi buntu këram. Bi Ismaayila ñëwee yëg mel ni daal gis na ne am na ku fi ñëw, mu laaj ko ndax kenn ñëw na. Mu ne ko waaw, am na góor gu fi ñëw mel nii mel nii. Mu ne ko lu wax? Mu ne ko nee na nga soppi sa buntu kër. Mu ne ko sama bàyyee nee na moo ci la, demal. Ndax dafa ñaaw làmmiñ, nit daa war a muñ, nit daa war a mën a dékku. Kon ñaawu làmmiñ boo mënu dara nga jéem jéem mënta saafaroo, sopp nañ nga wàcc ko. Waaye soo ko mënta muñ nag téyel. Naka noonu jigéen joo xam ne nekkul afi feguwul moom daal ay mbiram leerul, day dugg génn rek, ami xarit yoo xam ne xamul luy seq, ku mel noonu it yor ko wóorul, dañuy sopp nga wàcc ko. Waaye dana nekk lu dagan bu dee koo xam ne nag dafa ñaaw jikko, wala góor gi moom mi ngi ci sëy bi waaye nag da cee lor loru gu metti, ku mel noonu it dagan na ci moom wàcc ko, waaye dagan na mu muñ yor ko ngir Yàlla, di jaamu Yàlla ci moom. Kon atte yi ñu wax muy war ak sopp ak sib ak xaraam ak dagan yépp dana gaar fase ni muy gaare ab sëy. Su ko defee nag fase yi am ay xeet la. Fase dana nekk fase mu dëppook sunna, ñu ko tudde talaaqun sunni, waaye dana nekk it talaaqun bidaa yi, fase moo xam ne niñ ko defee baaxut ci bi fase mu tegu ci bidaa la. Fasem sunna mooy góor gi fase soxnaam benn yoon, te bi mu koy fase soxna si ci laab la nekk, gisul baax gisul meret, te laab googee moom jotu caa jaxasoo moom benn yoon, mu fase ko benn yoon ba idda ji jeex tegu ci meneen, loolu fase mu tegu ci sunna la. Benn yoon la ko fase ci ak laab goo xam ne jotewu ci ak moom, waaye ba laab gi jeex, loolu mooy fasem sunna. Moo taxoon yooyu ñu wax yépp bu ñu ko doon bàyyi xel, ndax kiñ ne wax ne la boo ko bëggee fase négal ba mu laab, loo ko mere mere ci diggante bi mën ngaa xalaat ba tax sa mer giif. Ñu ne la bu laabee ba set nga war a mën a jaxasoo moom, xalaatal bu baax, boo fi xasee jaxasoo moom bu ko faseeti, négal ba laab googu jeex ba mu mbërëgaat ba setaat, boo ko bëggee fase ko door ko fase. Kon kuy xaar di xool loola, bu dee luñ mën a lijjanti war nañ fa mën a lijjanti ba sëy ba du tas. Moo taxoon Imaam Ali waxoon waxam joojee ne bu fekkoonte nit ñi liñ leen sant fase def nañ ko, kenn du fase ba noppi wëlbatiku di ko rëccu. Waaye li gis li am mooy li ëpp ci nit ñi dañuy fase seen soxna diir bu gàtt ñu rëccu di lay lay yu ne. Léeg-léeg nit wol ne la man daal ma koy fase léerumu ñetti daal soxna si wax na waaye man léerumu, wala mu naa la dama meroon ba xawma fu mu ne, wala mu naa la man kat moomu ñaan baat. Yooyu yëpp ay lay la. Ginnaaw yow mbir mi ci sa loxo la ne, xoolal li ngay def bala ko def, ndax man nga ko ak ndax bu ëllëgee doo ko rëccu. Fasem bidaa nag mooy moo xam ne yooyu nga fase jigéen ci mbërëg wala nifaas, fasem bidaa la te xaram na, wala nga fase ko ci laab goo xam ne dañ kaa jotee ak moom, yooyu yëpp dañ koy tere. Waaye fase it dana nekk fasem payli, maanaam fase moo xam nangu na nga jëlaat ko ci lu dul ñu koy fasaat, ci lu dul ngay waxtaan ak kenn. Loolu la ñuy tudde fasem payli, nga xam ne moom li ñuy wax wax waxet foofu daal la baaxee, mooy da nga naan maa fase woon génn naa ci mu jeex. Moo xam neex na soxna si, moo xam neexu ko, moo xam ay kilifaam neex na leen wala neexu, ndax ba tey génnagu ci sa buum.
Fase mu mel noonu la ñuy tuddee fasem payle. Mooy nga fase soxna si benn yoon wala nga fase ko ñaareelu yoon, waaye matagul ñett. Te fase mi àndut ak ndaw si fay la alal, du yoon a ko tas, du soxna soo xam ne da nga koo fase njëkk ngeen di wéet, yow daal wéet ngeen, ba nga koy fase benn yoon nga ko fase, fay ko alal amu ci, yoon tasu ko. Loolu mooy fasem payle. Fii ak idda ji jeexut daanaka sa soxna la, lu dul bànneexu ci moom ba tey la ngeen seqoon day wéy, ndax yéen ñaar ku ci faatu ci diggante boobu sa moroom dalay doon. Ki fas soxnaam fasem payle mu iddawu, idda ji jeexut, bu soxna si faatoo góor gi da koy donn, bu góor gi faatoo soxna si day muuru donn, ndax sëy bi daggagul. Moo tax kooku nag saa yu ko neexee mu ne ko maa la fase woon, génn naa ci, fekk idda ji jeexut. Loolu la ñuy tudde fasem payle. Ñaareel bi mooy fase mi ñuy tudde ba in, li ñuy tudde bay nuuna suxra, fase mu facc facc gu ndaw. Loolu mooy fasem moo xam ne mën nga koo takkaat de, waaye nag da ngay takkaat, da ngay ngoro ji joxewaat cen ñu mayaat la ko. Dañuy laaj soxna si ba xam nangu na wala nanguwut, ay kilifaam mayaat la ko. Waaye moom mën nga koo takkaat ci lu dul muy jaar feneen. Loolu mooy fasem payle mi ñu waxoon léegi. Bu dee ba idda ji jeex, soppaliku na nekk bàyyin. Ki nga fasewoon fasem payle, fayli woo ko ba idda ji jeex, léegi fasem bàyyin la. Boo ko bëggatee da ngay dem ngoro ji waxtaan ba mu d'accord, ñi juboo, nga joxewaat ten, kilifa yi dajawaat fasaat ko. Naka noonu fase moo xam ne dañ caa fay alal, loolu fase mu bàyyin la, comme jigéen ju fay alal ngir tas wala yoon tas ko. Mépp fase moo xam ne yoon a ko tas, day jàpp ne fase mu bàyyin la. Wala mu fase soxnaam njëkk ñuy wéet, kooku nag moom mën nga ko takkaat, mën nga ko ngoro jiwaat it nag, ndax fi ne dañuy tere kuy iddawu ñu di ko ngoro, waaye fu boobu lañ ci mayee. Yow mi ko fase woon mu nekk fasem bàyyin, sañ ngaa dem di ko ngoro ji te iddaam jeexagut, takkaat ko ci biir idda ji, sañ nga ko, waaye nag keneen sañu. Loolu mooy fase mu facc facc gu ndaw. Beneen bi nag mooy fase mu dog. Fase mu dog moom mooy nga fase ko ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu moo xam da nga koo fase, takkaat ko, fasewaat ko, takkaat ko, fasewaat ko. Loolu mooy cosaan. Wala nga wax ko benn yoon ne ko fase naa la ñetti yoon. Ci mazhab imam Malik, ku wax loolu soxnaam ñetti fase lay doon, ndax yaa ko tànn ci sa coobare, wax ko sa bopp. Ñetti fase bu xasee jib, mënatoo koo denc lu dul ba'da zawji. Soxna si day àggale iddaam ba idda ja mat, Yàlla dogal mu am beneen boroom kër bu tegu ci yoon, pas-pas bu jaar yoon, ñu jox ko ko bañ ànd. Ginnaaw ba Yàlla dogal sëy booba tas, mu iddawaat ba idda ja mat, boobaa nag sañ ngaa dellu si ngorowaat. Waaye feek loolu amugut, soxna dalay araam, sañoo ko ngoro, sañoo ko takk, ndax boo ko takkee it baaxul. Bu dee bi ñu waxoon nag léegi muy bàyyin moom, bàyyi noonu soxraa moom mën nga ko takkaat ba ngoro. Waaye foofu li ci mat a leeral mooy soo fasee soxna faseem bàyyin, ginnaaw ba ngoro ak takkaat ko, xamal ne am nga benn fase. Bu ñaaree ñett ñàkk nga ko. Naka noonu it bari dañuy wax ne lu mel ne nga fase soxna benn yoon, Yàlla dogal mu am beneen borom kër, Yàlla dogal mu tàggoo kooka dellusiwaat ci yow, fase mu njëkk ma mi ngi toog di la xaar. Boo ko fasewaatee muy ñaar, maanaam dox gi fi boroom këram dox du ci jeexital. Bu amee ñetti fase nag moom ba am beneen boroom kër bu dellusiwaat, bu dellusiwaatee buum gu yees lay doon. Moom boo ko takkaatee ginnaaw ba'da zawji, moom day mel ne yaa ngi koy door a takk. Ñetti fase yépp mu ngi ci sa loxo. Kon ñetti fase yu ñu am, ak it fase moo xam ne dañuy fay alal, li ñuy tudde fasem sumi konte. Fasem sumi konte mooy jigéen joo xam ne daa dem mu yàgg daal moom mu gis ne daal moom sëy bi daal gënaltu ko, te boroom këram nangu ko wàcc noonu, sañ na koo fay alal tàggoog moom. Ku ñuy wax Thabit ibnu Qays, soxnaam tuddoon Jamila, daa benn bis daa ñëw ci yonent bi islaam ne ko: Qays, Thabit day sikkuma ci moom diine, sikkuma ci moom jikko, waaye daal mënutuma ko dékku, dama neexut daal, maa bëgg daal nga tàggale ñu. Mu ne ko: ndax mën nga koo delloo tool ba mu la joxoon? Mu ne waaw waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne Saabit jox ko toolam te fase ko.
Loolu mooy cosaanu fase fay alal. Alxuraan wax na ci fa in xiftumu allaa yuqiima xududallah fala junaha alayhima fi maftadat bi. Bu ngeen demee ba gis ni ñoom ñaar kër mënuñoo déggoo, soxna si fexe ba jot boppam fay alal ngir tàggoo tas ca sëy ba, loolu it lislaam nangu na ko, daganal na ko. Xëy na li mat a leeral foofu it mooy li gën a siiw, dañ naa la summi konte boo ko joxee lam la joxoon rek jeex na. Déedéet, summi konte góor gi ak soxna si dañ ciy d'accord, awal faaw ñu juboo ci ànd ci. Waaye du ne rek saa bu soxna si amee la ko naqari, joxoon na ko nangam ci xaalis mu jëlaat ko jox ko ko rek jeex na, déedéet, ñoom ñaar ñoo ci juboo. Bi ci des it waxaale ba juboo la nag. Góor gi mën na koo laaj lu tolloog lim ko joxoon, mën na koo laaj lu ko yées, mën na koo laaj lu ko ëpp. Fii maftadat bihi la wax. Kon ci suñu konte du ne rek su li gën a bari loolu la ñuy wax, waaye tënkuwut foofu nag. May nañu waxaale ba juboo daal. Soxna si ñëw ne ko daal man daal dama bëgg tas, ñaata laa lay jox nga bàyyi ma. Mën nañoo waxaale ba d'accord ci ab lim, ba juboo ci benn lim, bu ko joxee mu fase ko. Loolu mooy fasem summi konte, waaye doonul ne liñ joxewoon rek la ñuy joxe, mën na ko yées, mën na ko ëpp, mën na caa yamit nag. Waaye it nag nañ xam ne ak déggoo lay doon, du caa génne bu soxna si mere rek jël alal joxe na ko jeex na. Sox góor gi da ciy ànd baa du baax. Loolu nag ñu ngi koy wax ci koo xam ne daa amul lor, loruwut ci sëy bi, daa jékki-jékki doyal rek. Waaye nag la waroon góor ga ci moom mi ngi koy def, àq yi mu ko war a jox yëpp mi ngi koy jox, waaye moom moo jékki-jékki rek xëy na sawarut ci sëy wala daal góor gi neexatu ko. Kooku la ñuy wax na fay alal, ndax daa lor góor gi, defu ko dara ba noppi bëgg a dem. Amma bu fekkoon ne day loru ci sëy bi, benn jox koy àqam, wala da koy teg ay fitna, wala yu mel noonu, wala mënuñoo déggoo, mu ne ko wàcc ma, nungu ko wàcc, soxna suuf sañ naa dem ci yoon. Ba yoon day woo boroom kër gi, wax ak moom, xool, gëstu. Bu gisee ba gis ne kii kat fase moo ci war, yoon da koy digal ne ko fase ko. Dana ko waar, xupp ko ba ay daan sax mën na koo teg, waaye lépp ci benn jotaay. Bu lànkee yëpp nag, yoon ne ko fase naa ko ci saw tur, sañ na ko tas. Loolu mooy jigéen ñi nga xam ne dafa loru ci sëy bi, kooku moom dañ ko war a wàcc ci lu dul muy joxe dara. Waaye kii fay alal mooy ki nga xam ne loruwut ci sëy bi, waaye daa doyal bëgg bàyyi. Boobaa nag na waxaale ak boroom këram, luñ juboo rek yoon fekk leen ca. Kon am passé la moo xam ne alal jooju nag soxna si mën na koo joxe, kilifaam mën na koo joxe, ab jaambur mën na koo joxe. Mooy daal nañ fay góor gi alal yoo xam déggoon nañ ci. Passé moom mooy nag passé mu bàyyin la, bu ñu ko xasee def, bu ñu bëggee sëyaat, góor gi day ñëw ngoro ko bañ juboo ci mu joxewaat kenn. Kon mën nañu wax ne ci fase ñett yooyu la wala ñeent yooyu: fase mu payli, fase mu facc, ak fase mu dog, ak fase moo xam dañ caa fay alal. Bu ko defee nag ponk yi fase am ñeent la yoo xam ne it mat a bàyyi xel la. Am fase du am te ñeent yi dajewut. Bi ci njëkk, faaw am koy fase. Kiy fase nag, mbokk yi, mooy boroom kër wala kum faseloo. Mën naa fasel boppam, mën naa yebal nit faseloo ko, mën naa wax soxna sax ne ko may naa seetal, bu la neexee nga tas sa bopp. Bu ko joxee, bu ko wakiilee boppam, bu soxna si ne tas naa, sëy ba tas. Góor googu di fase nag, nga xam ne moom la fase ne ci loxoom, dañ cee sart na doon ab jullit. Gis na ay yéefar bu ñu àndoon di sëy, fasante ñett fase, ñetti fase, ginnaaw ba ñu duggaat ci lislaam, seen ñetti fase yooyu lislaam du ko xool, dañ leen jàpp ñaari way dencante rek, la weesu njëkk lislaam doon ko lijjanti. Kon bu ñuy la wax ay fase ñett ak yii la, ay jullit moo tax ñuy wax. Na nekk it mag, na nekk ko ànd ko xelam. Ku wéradi wéradi xel bu fasee fase ma duñ ko jàpp, ndax kooku ant ak sago. Bu mu doon koo xam ne dañ koo ga ne ko faseel sa soxna mbaa ñu rey la, mbaa ñu tëj la kaso, mbaa ñu def la nangam, nangu sa alal, mu ñàkk pexe, kooku bu nee fase naa koy tësut. Képp kooku takk soxna si jaambur nga takk, ndax illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ci lay dugg.
Fase nag mbokk yi ci loxol boroom kër la nekk. Loolu liy firnde ji mooy amoon na kenn koo xam ne ab lar la woon, ab sangam may ko laram bu jigéen. Benn bis mu mere ko rek daal ne ko ki ma la mayoon daal tas naa ko. Waa ji di ko am fulla ñëw ba ci yonent islaam ne ko sang bi, man de sama sang daf ma mayoon ab jibéeram, léegi nag da ko bëgg a tas te defuma dara, man dama mere rek bëgg koo tas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yëg ca minbar ba woote, ñépp daje. Mu daal di lan mooy solos nit ñoo xam ne kenn ci ñoom day may ab jaamam soxna ba mu neex ko rek ma bëgg leen tàqale. Na ngeen xam ne innama talaaqu liman axada bis saaq, na ngeen xam ne fase ki sañ a gàddu ab tànk moo ko sañ, ndax boroom kër rek moo sañ a fase. Kon yow yaay ab sangam, yaa ko moom, li nga koy moom moom kilifteef gi ak gutti di tas soxnaam. Loolu it nag lu mat a bàyyi xel la bokk yi. Moo tax wolof yi dañuy wax lu am solo naan sëy la ko takk tasu ko, wax ju wér la sharia. Waliyu kilifa ak jigéen ñi mooy takk ab sëy, waaye mënu koo tas nag ci noonu. Kon bul mere nit rek ne ko maa la mayoon sama doom wala maa la mayoon sama ki ma yilif, mere naal tas naa ko jeex na, déedéet, loolu du ko fecc. Loolu it mën na bàyyi xel. Kon fase ci loxol góor la nekk. Su la jëw nag la jëw goo xam ne niñ ko waxee léegi ñaar ñëpp la am, kilifa yi wala yoon sañ naa yebal ñaari nit dafa la ay àttekat ñu lijjanti ko. Soxna si it sañ naa dem ci yoon, yoon xool sëy bi, bu gisee tas na ci gën mu wax góor gi mu fase ko, bu ko nanguut a fase góor gi yoon fase ko ci aw turam. Waaye du bul mere nit rek may ko sa ko yilif ba mu neex la rek nga ne ko maa ko mayoon dindi naa ko, déedéet, yaa ko mayoon waaye mënoo koo dindee noonu nag. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax it luy faral di am la. Dañuy wax it ne li tax ñu ne fase ñu jox ko boroom kër te joxuñ ko soxna, dañoo seetlu ne góor li ëpp ci wala boog léppi coonoy sëy ci alal góor a ko gàddu, mooy joxe cen, mooy dundal, bu fasee mooy joxe yóbbal. Kon li war ci alal lépp moo ko war a joxe. Kon day mel ne kooku moo war doon kilifa gi, moo yor baat bi. Ñaareel ba it góor bu dee góor gu mat góor la, li ñuy séenu ci moom mooy nit ku teey, nit ku ànd ak sagoom, nit ku dal, nga xam ne buy fase dana ko xalaat, dana naasulu, dana diisoo nga gannaayam door a fase. Bokkut ak jigéen ñi nga xam ne Yàlla da ko bind ay sentiment yu ko jege, mën naa mer léegi waxu njaaxum fekk du dara ci moom. Kooku bu fase nekkoon ci seen loxo, bis bu Yàlla sàkk nga dégg sa yu jeex yu tas. Léeg-léeg gis koo xam day mer ne la may ma baat, te bis boo ko mayee mu yuuxu, nga xam ne kon am na lu ko jàpp muy wax waaye gënalu ko. Moo tax xikma di wax ne kon li tax ñu teg ko ci loxol góor mooy góor moo gën a dal. Loolu nag dañ ci war a dégg ne kon góor gu melut noonu moto li nga doon. Góor goo xam ne moom boo meree rek fuñ foñi mën a def ci saas ak njaaxum goo xam ne bu jàllee ngi di ko rëccu, na nga xam ne it moto li nga doon. Ndax lañ doon séenu ci yow ba tax ñu jox la baat bi mooy nga doon nit ku dal, nit ku teey, ku mën a dékku, ku mën a muñ, koo xam ne lu ñu mën a wax nga mën koo téye, mën a xalaat ba xool li ngay def. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Waaye du mbir moo xam ne rek léeg-léeg nit ne la man képp ku ma ñaan baat ma may la ko, loolu du ma ci masla. Loolu du ngóor a ngóor a mooy nga téye nit ki muy juum nga di ko jéggal ay njuum tamit di ko jubbanti ba yewees yëpp mu weesu. Ñi téye seeni soxna ñëpp noonu lañ ko téye. Waaye bu dee saa yu meree wala saa yu defee lu naqari nga ne tey mu jeex, kooku jàppal ne matugo li nga doon. Te it ñaare téye soxna mën na laa jafe. Bi ci desit lislaam dëgg la, góor la jox fase ci loxoom ne ko yaa yor fase, waaye nag may na jigéen it ay may. Ndax bu ko neexoon tey ba ko góor gi takk mu ne ko ah nangu naa nga takk ma de, waaye nag fase mi sama loxo lay nekk. Bu ci góor ga àndee day nekk ci loxoom, ndax ab sart la bu mu sartanteeg moom. Buñ ko xasee nangu ba may ko sart boobu dañ koy téye ko. Boobaa saa yu ko neexee su bëggee te sañ na ko wax ne ko lam la waxoon kat jël naa ko, sëy bi day jeex. Naka noonu Sañ naa fay alal. Léegi-léeg li ñu wax léegi, góor goo xam ne loruwut, waaye daal daa jékki-jékki daal ñu may ko borom kër boo xam ne gis na daal ñaawaay bi mëntu ko dékku, ñaaw na ñaaw goo xam ne daal saa yu ko xoolee di gaññi wala mu am lu muy yëg te mën na koo yóbbu ci mooy Yàlla, sañ naa fay alal dem dem yoonam. Kon dëgg la, ci loxob góor lañ teg passé, waaye nekkul ne moom dong ak waxtu yëpp la. Léeg-léeg am foo xam ne jigéen dana am lu mu sañ. Kon loolu dañu gis ne ak yem la ak diggu doomu la ci doxeenu lislaam. Kon ponk bu njëkk bi mooy kon kilifa ki fase, góor gi fase na doon góor, kon na doon sartu yi. Bu dee ku wér di wér di xel, ay kilifaam ñooy taxaw taxawaay boobu la yoon, waaye moom mën bu fasee fase mu du wéy. Gone gu ndaw fii sax loolu du seen baax, waaye bu fekkoon dañu may gone gu ndaw soxna it noonu. Ñaareelu ponk yi mooy fase day am baat boo wax. Baat boobu nag mën naa doon ay wax, mën naa doon mbind, mën naa doon ay liyaar. Ki mënta wax bu liyaaree luy wane ne fase la, fase tàbbi na. Ku bind leetar dogu ci ne fase naa soxna si, ba leetar ba noppee ba nga bindee ne fase naa ko, la sëy ba dagoon. Fi ñuy waxee naan bu soxna si jotee ci leetar bi la sëy bi door a tas, mooy ki bind leetar te doguwut ci fase ko, wala dane ko saa boo jotee ci sama leetar bi fase naa la, kooku fekk jotuwu ci tasagut. Bu fekkee ba mu koy bind dogogut, da ko bind xam naa denc ko fenn ngir bëgg su ko waxatee wala su meretee fase ko, mu denc ko fenn, Yàlla dogal soxna si dox ba yam ca, su boobaa it sëy ba day tas. Kon saa yu bindee ci barab ne fase naa soxna si, donte doguwoo ci, bu ko soxna si gisee moom sëy ba tas. Kon mën naa doon bind, mën naa doon ay liyaar ci ñu mënta wax, waaye mën naa doon ay waxit nag. Wax it nag ñett la. Wax ju leer nañ joo xam ne fase dong lay tekki. Saa bu ko nit xasee wax fase la, moo xam loolu la ci yéene, moo xam yéene wu ko ca. Maanaam ci ñun daal bu nit nee soxnaam fase naa la, mënta ñëwaat naan jublu mu ci woon fase. Baat boobu fase lay tekki, mooy tàggoo gi ngeen leen bool li ngeen àndoon, loolu moo tàggoo, loolu ngeen tàggoo. Ci arab dañuy wax ne talaqa, ta ak laam ak xaaf, noo ko waxee taaliq wala mutallaqa wala noo ko mën a waxee rek, loolu moom mu ni su ko nangu lu dul fase la. Xanaa kay benn nga ci yéene wala ñaar wala ñett lañ lay laaj, waaye fase la moom. Kon ci wolof ku wax soxnaam ne ko fase naa la, bul ñëw naa ñu jublu mu ci woon fase mi ngeen xam, moom lay tekki. Man lañ laa laaj nag loo ci yéene, benn wala ñaar wala ñett, loo ci yéene mu doon loola it nag. Loolu mooy baat bu leer. Baat bu leer moom nanguwul ñu di ko firee neneen, wala baat boo xam ne ab junj la waaye junj bu leer la it, kooku it dañuy jàpp ne fase la, lu dul waaye ñu wax ñu ne ñu jublu mu ci fase. Beneen bi mooy baat boo xam ne moom balaa tekki fase yow yaay wax ne mu la jublu. Ci mazhab Imam Maalik dañuy wax ne bépp baat bu nit wax soxnaam te yéene ca fase, fase la. Bépp baat bu ma doon, donte da nga ne ko may ma ndox ma naan, te li nga fas ci sa xol mooy may ma ndox ma naan gi mooy fase naa la, xamal ne fase nga soxna. Bépp baat boo wax fase lay doon, boo ko jubloo, boo ko jubloo nga xam ne yaa ko jublu. Waaye boo nee jublu mu ci fase du ko doon. Bu dee kinaaya, li ñuy wax tudde kinaaya, nga xam ne da nga àbbu ab baat, dañ lay laaj loo ci jublu. Boo nee jublu fase, masala mën nga demal ñibbil, ñibbil moom mën naa firi fase, mën naa ko bañ a firi. Kon boo ci yéenee fase mu doon ko, waaye boo ko ci yéene du ko doon. Moo tax yooyu it mat na di bàyyi xel. Nit ñu bari dañuy wax seeni wax ba noppi gannaaw ba ñu bëgg ko rëcc waat wax ne jublu mu ci woon loolu. Am na ci baat yoo xam ne nanguwut loolu moom. Fii it baax nañu leeral fi mbokk yi ne baat yi ñuy jëfandikoo ngir fase, ñu bari ci ñun dañuy juum léegi ci borom xam-xam yi di ko delloo ci baati arab yi. Lii ci urf lay delloo. Baat yi ñu jëfandikoo même ci arab yi, am na baat du ñu daa wax ne la saa boo ko waxee soxna ñetti fase la. Jamono jooju nekkatu suñu jamono ji. Loolu ma di bàyyi xel la. Masal dañ lay wax ne la xabluki ala gharibik, su ko jigéen masaana wax soxnaam ñetti fase lay toll. Loolu ci seen urf la woon. Waaye xabluki ala gharibiki, arab yi xamatuñ ko lu muy doon. Gone arab yi boo leen ko laajoon xamul lu muy tekki. Léeg-léeg nag nit ne la, nit bu la ñaanee baat boo ne ko may naa la baat, loolu ñetti fase la.
Jàpp naa ne dañ koo yéegal ci ne mooy moo tolloog xabluki ala gharibik, loolu jàpp naa ne njuumte la. Moom mi wax fase na la, nañ ko laaj lu mu yéene ci fase naa la ji, ndax fase na la mën naa doon benn, mën naa doon ñaar. Fii ci suñu aada ñun amuñ fi benn baat boo xam dañ naa la bu ko nit mesee wax ñetti fase lay tekki, loolu amul ci sunu olof. Loolu day mat di sóoraale bañ a jël baat yi nga xam ne ci arab ay jamono la ko doonoon, waaye léegi sax doonatu ko, ñu bëgg koo am nuñ ko firee ci wolof daan ne boo ko waxee soxna kon ñett la, bu dee bii nag du ñett. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Bi ci des it ñu xam ne li ñu wax léegi nii baat bu leer ci fase, boo ne boo ko waxee soxna mënoo ci mënoo wax ne mënoo lay ba génn ci, ndax dañuy wax ne moom amul kaf. Ñett xadis bi daa wax ne ñett yi kaf jëmu ci: ab sëy ak fase ak fayle. Ñett yi kaf jëmu ci. Boo ne woon damay kaf, may naa la ko waaye damay kaf, sëy bu fase na, bu dee nangu naa. Boo ne ko fase naa la waaye dama doon kaf, fase ma tàbbi na. Boo dellusiwaatee nag da ngaa takkaat, da ngaa fayli kon, waaye xamal am nga mel ne fase. Kon yooyu kenn du ko kafe. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ponkum ñetteel bi mooy fase day doon luñ jublu, maanaam baat yi bi nga koy wax yaa ko jublu. Ki wéradi ba am xelam jaxasoo muy wax lu mu xamut, bu tuddee baatu fase loolu duñ ko jàpp. Ki dem ba aw yaramam wéradi wéradi xel xamu ko, kooku deesu ko jàppal. Naka noonu benn waay boo xam ne xamut taaliq, zawjati taaliq, xamu ko, xamut lu muy tekki, ñu ne ko waxal loolu, mu wax ko, ñu ne ko sa jabar tas na, yow yaa ko wax, fekk làkk yu nga koy wax xamu ko, loolu duñ ko jàpp fas, ndax moom bi muy wax jublu wut a fase soxnaam, ndax xamut li mu wax. Kon faaw mu doon loo xam ne aji wax ji moo ko jublu, baat bi bi mu koy wax moo jublu fecci pas-pas bi doxoon diggam ak soxnaam. Baat boobu su ko xasee wax te jublu ko, ak baat bu mën a doon nag, bu ci yéenee fase fase lay doon, waaye nag na fekk muy loo xam ne moom moo ko jublu. Ponk ñeenteel bi te moo ci mujj mooy ki ñuy fase kan la? Soxna la ñuy fase. Soxna nag mën naa nekk soxna bi i'tibaari ma kaan wala bi i'tibaari ma sayakun. Maanaam ci mazhab bi dañuy wax ne soo gisoo ak jigéen ne ko yow maa ngi lay ngoro de, waaye bis bu ma la takkee fase naa la, bis bu ñu ko fasee rek sëy ba tas na. Bis bu ñu ko fasee ba tas, ndax da nga koo waxoon lu jiitu, dañuy jàpp wax ji dañ koy téye. Saa boo ko nee bis bu ma la takkee fase naa la, doonte nekkagul soxna, dañuy téye loolu. Bis boo déggee mu wax bañ joxe cen bañ ne la may nañ la ko, ba nga ne nangu naa, ca saa sëy ba tas na moom, genn wàllu cen daal lay war. Loolu mooy ñeenti ponk yi sëy am. Bu ko defee nag jeexit yi nga xam ne bu fase bi fase am la bëgg a wax. Bu fase amee nag yi ci topp yan la? Ay mbir yu bari la. Ba ci njëkk idda ci la bokk. Idda yaakaar naa duñ ci sori, sunu mbokk Sëriñ Souleymane Badiane jaaroon na fi ci ab jataay bu am solo, wax ci yu bari, leeral ci aju. Kon jigéen buñ ko fasee te fekk boroom këram masa wéet ak moom, day iddaw. Bu boroom këram faatoo day iddaw, moo xam wéet nañ moo xam wéetuñ. Foofu li ma ta leeral mooy léeg-léeg am ñu lay wax ne la waaw ndax idda jarati na ko, ginnaaw mën nañoo dem ci ab gynécologue mu xool soxna si xam ne ëmbut, kon jëratut di iddaw. Idda du rek ngir xam ba xam soxna si ëmb na wala ëmbut, déedéet. Xëy na bokk na ci ay xekamam, waaye loolu longu de la ci jiitu jaamu Yàlla la. Bi dalil jigéen joo xam ne dañ ko may boroom këram, boroom kër bi faatu te mësuñoo gisee, day iddawu. Kooku xam nañu gisoo ak boroom këram. Mag mu am 80 at ak nangam, ñu leer ne mënatu am doom, su boroom këram faatoo day iddawu. Kon idda du ngir rek xool ba xam laab na am ëmb na wala ëmbut, déedéet. Ak jaamu Yàlla la, Yàlla ko santaane. Waaye ñu mën caa gend ko waale, mën nañ caa xamaale ci biir nag, bu dee ku toll ci ëmb mën nañ caa xamee ëmb na wala ëmb. Kon faw saabu tas amee idda moomu daa war a am. Ci biir idda it nañ ko xamee, jigéen ñi day toog benn barab, du tukki, du fanaan àll. Bu dee idday ko faatu la, du taaru, du jëfandikoo ay takkaay. Li ma ta bàyyi xel foofu it mooy jigéen di néeg bi mu nekkoon di sëy, Buñ ko fasee ak pase mu mën a doon nag, ci néeg booba la war a toog di iddawu ba idda ji jeex. Loolu nag fii moom daa mel ne bokk na ci ndigal li nga xam ne daanaka ñépp ko xët. Néew na nga gis ko ci tënku, te borom bi da caa joxe ñaari ndigal, ñaari tere la. Laa tuxrijuhunna la wax, waaye wala yaxrujna. Bu ngeen fasee seen soxna, bu leen leen génne kër gi, bàyyi leen ñu toog ci kër gi ba seen idda mat, fu ñuy dem ñu dafaa dem. Waaye waxit ne ñoom jigéen ñi buñ leen fase it buñ génn kër gi, nañ toog fu ñu doon sëyee ba idda ji mat. Loolu ndigalu Yàlla mu bokk yi. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna, loolu ndigalu Yàlla la, lu mat a bàyyi xel la. Liñ gis na ñaare fii moom mooy tas moom, saa bu ñu xëyee wàcc ko du fa yendu, bu dee ngoon la du fa fanaan. Bokk na ci liñ ko xamee sax mbokk yi ñëw jël si bagage yi. Loolu njuumte la lu ñu war a bàyyi xel. Jigéen buñ ko fasee na xam ne ak jaamu Yàlla la, du ñàkk fayda, du ñenn ñi ne man kenn du ma fase may ñàkk bopp dafa toog. Ñàkk bopp de, Yàlla mi la moom santoon la nga sëy, moo ne la bu sëy bi tasee na nga fi toog ba idda ji jeex. Saa boo génnee rek yaa ngi xët ndigal. Loolu mat na bàyyi xel. Bul jàpp ne da ngay naqaral góor gi wala da nga am fulla, waaye da nga xëtt ndigalul sa borom. Góor gi it bu mu la génnee, fase naa la, génneel sama kër, amoo ci droit. Daa war a toog ci kër gi te it ba idda ji jeex. Daa war a toog ci kër gi ba idda ji jeex. Niñ ko xamee. Bi ci des it, bu fekkee ne soxna si da nga koo fase fasem payli, yaa ko war a dundal. Bis bu set yaa ko war a jox ndékki, añ, reer ba idda ji jeex. Ci sa kër, néeg bi mu dëkkoon la way dëkk, nga di ko jox añ ak reer ak ndékki. Bu idda ji jeexee nag te fay la amul, mu door ñibbi. Naka noonu bu fekkee dafa ëmb, biñ koy fase daa fekk mu ëmb ko it, donte fasem ba in la, donte fasem batta la mu dog la, yaa ko war a dundal, te ci néeg bi la war a wéy di dëkk ba am doom, ndax doom ji mu ëmb sa dooma te yaa ko war a dundal. Bu fekkoon nag day fase moo xam ne du fasem payle te soxna si ëmbut, kon ab dundam waru la, waaye nag dëkk gi moom daa war na ci dëkk kër gi ba tey, waaye nag waru ko dundal, kon na ne ci kër gi, nekk ci néegam, waaye nag mooy lijjanti boppam. Kon su tas amee, dëkk day am, dund day am ci ki ñu fase fasem payle ak ki ëmb, waaye li ñuy wax tënj day am bu dee nit a faatu. Dañuy boole ci idda ji ak ñaawlu. Loolu mooy safaanu kuñ fase fasem payli wala pasem bàyyin, moom dañ koy sant muy taaru sax nag, ndax xëy na xelum góor gi mën naa dellusiwaat. Boo gisee lislaam bëgg ñu toog ci kër gi, day xalaat ne juba mën naa amaat. Bu fekkee dañ koo fase fasem payle, soxna si xëy defaru rek toog ci néegam, léeg-léeg mu génn dem ci wane wi dellusiwaat, góor gi di ko xool, mën naa am xelam dellusiwaat, mu dellu ginnaaw ñëw ne ko la ma waxoon génn naa ci, mu desaat di soxna, te loolu moo gënal Yàlla. Loolu bokk na ci li tax ñu bëgg ko. Waaye bu dee ku borom këram faatu nag, daa war a ñaawlu moom, du takk ay takkaay, du xeeñoo gët, du jëfandikoo lenn loo xam ne taar la. Yére yi ñuy sol di ko taaru di génn, du ko sañ a sol. Beneen bi ci topp mooy bu tas amee, yóbbal daa war a am. Dañoo sopp lool saa boo fasee soxna nga jox ko ab yóbbal, ndax ànd dafa tàggoo dafa metti. Tàggoo na, toog na iddawu ba idda ji jeex, kenn jubalewu leen wala bëggoo ñu juboo, ba mu war a xëy nag roñ ay bagaasam di ñibbi, seetal loo ko jox, ne ko lii boo demee nga dimbandikoo ko. Borom bee ko santaane, matti'uhunna, na nga leen wutal yóbbal. Yóbbal boobu nag lu ñu sopp la ci lislaam, ci mazhabu Malik. Amul nu muy toll it nag, amul nu muy toll it. Képp ku fase soxna mën na koo jox ba mu des juróom benn nit ñi ñoo xam ne ñoom boo leen fase it jox leen yóbbal warul la. Mooy koo xam ne da nga koo fase njëkk wéet te tuddaloon nga ko cen, ndax bàyyil xel ne saa boo fasee soxna te wéetagu leen te tuddoon nga ne jox cen gi nangam la, soxna si da nga ko war a jox genn wàll. Kon genn wàll googu ñu ko jox te moom kenn jëlul ci moom dara, day taxaw taxawaay yóbbal. Moo tax ko kenn du ko jox yóbbal. Soxna suñ fase njëkk wéet te fekk waxoon nañ ko ne cen gi 100 000 la, xamal ne war nga koo jox 50 000 mu yóbbaale. Naka noonu jigéen ji nga xam ne moo bëgg a tas moom fay alal, Kooku moom tas gi naqariwu ko, moo tax kooku jërul jox yóbbal. Ñetteel ba mooy sëy boo xam ne yoonu ko dindi, ndax daa jaartuloon ñu firi ko, boobu sëy kenn du joxe alal, kenn du joxe yóbbal. Naka noonu bu rëbboonte amee, ku ji ñu soxnaam njaaloo bañ waatoo, buñ ko tasee yóbbal du fa am. Ak jigéen joo xam ne la tax ñu tas sëy ba sikk su ne ci moom la, dañ koo maye nëbbu sikk su ca nekk, góor gi wéet ak moom gis sikk sa, bu ko wàccee kenn ko jox yóbbal. Ak soxna soo xam ne borom këram dana ko tànnloo naa la, bu la neexee tànn toog, bu la neexee tànn dem, kooku bu tànnee dem ñetti fase la, waaye kenn du ko jox yóbbal ndax moo bëgg a dem. Loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Léeg-léeg nit ne sa soxna yaa fi bàyyi sa bopp, loolu mbokk yi mooy tànn loo de, yaa fi bàyyi sa bopp, bu soxna si tànnee dem ñetti fase lay doon. Loolu nañ ko bàyyi xel. Beneen bi ci topp mooy bu sëy jeexee idda ne fa, diir boobu dañuy araamal ku labat soxna si, dañuy araamal ku ko takkaat lu dul ki ko fase woon. Yow mi ko fase woon fasem payli wala fasem bayin, mën ngaa ñëw ngoro si ko takkaat ko mu ci biir idda ji, waaye jàmm du ko takkaat. Saa bu nit fekkee ab kuy iddawu mu ngoro ko, def na lu xaraam, bu ko takkee def na lu xaraam, bu jaxasoo moom ci pas-pas booba dañuy tas sëy ba te ba àdduna tukki dootuñu ànd, da koy araam ba faaw. Beneen bi ci topp ci àtte yi mooy saa boo waccee soxna te wéetugule, ni ma ko waxee léegi, da nga ko jox genn wàllu cen. Bu fekkee masoon ngeen a wéet nag te jotoo ko war a jox cen gi, da nga koy fay cen gépp. Xam nga léeg la ñu fas ab sëy daan ne cen gi nangam la, waaye nag génnagut, soxna góor gi ne maa ko leb naa ko fay. Bu wéeteeg soxna si ñu tàggoo te cen nga ñëwagut, dañ ko naan bor la, demal nga indi cen gi jox ko cenam. Bu fekkee jotuñoo wéet, dañuy xaaj cen gi ci digg bi, jox benn xaaj bi soxna si, góor gi jëlaat benn xaaj. Xanaa soxna si wala ay mbokkam ne bàyyi nañ, bu leen neexee nañu jéggale, illa an ya'fun aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ni ko Alxuraan waxee. Beneen atte bi ci aju mooy ab sëy bu tasee léeg-léeg xëccoo bagage am. Lislaam àdduna ci yëpp. Ay bagage ne ci kër gi, soxna si ne maa moom, góor gi ne maa moom. Am na bagage yoo xam ne bagage yi jigéen la. Lépp loo xam ne xam nañ ne bagage yi jigéen la, buñ ko xëccoo dañ koy jox jigéen ñi mu jeex. Lu mel ne yére jigéen yi ñu xam, am na yoo xam ne ab lal nuñ koy defaree, lalub jigéen mooy mel noonu. Subaa day jàpp ne jigéen ñi ko moom, buy dem da ko yóbbu. Kon lépp loo xam ne jigéen a ko baaxoo moom, suñ ko xëccoo ñoom ñaar, jigéen ñi lañ koy jox. Bu dee lépp loo xam ne góor a ko baaxoo moom nag, buñ ko xëccoo góor gi lañ koy jox. Lu mel ne ay jaasi ak ay xepp ak wala ay caayaak yooyu moom lañu jàpp xam mooy góor a koy moom. Bu dee yi nga xam ne ku ne ñoom mën na ko moom, lu mel ne ay photo yu ne ci salle bi, ay bagages bi yooyu góor mën na ko moom, jigéen mën na ko moom, wala ab écran bu fi nekk, dañuy waatloo góor gi ne ko waatal ci Yàlla ne yaa ko moom, bu waatee ci Yàlla ñu jox ko. Kon bagage yi am ci kër yi su tas sëy bu tas amee ñetti xaaj yooyu la. Léeg-léeg nga dégg ku naa la ku ñaan baat buy dafay bàyyi bagage yi, déedéet, dafa ñaan waaye amul sañ-sañ, yow yaa ko may, yow mi ko may yaa ko fase. Bu fekkee du fase summi konte, buy dem ay bagage am yépp la yóbbu. Dañ bàyyi xel lool. Bari na ñoo wax dañ naa la soxna si kat moo ñaan baat, kon bagage yi, lal bi, armoire bi dak fi bàyyi. Déedéet, daa ñaan baat waaye yaa ko may baat, comme yaa ko may nag day yóbbu ay bagage am. Loolu mat na bàyyi xel. Ñi nga xam ne dañuy foog ne boo ko fasee daal mu dem, waaye bu fekkee moo ñaan baat ba nga may ko ko léegi du sañ a yóbbu bagage yi. Ah kay, moo ko moom. Bagage yi nga xam nag yu ñu bokk la moom, dañ naan góor gi lañ jàpp ne moo ko moom, waaye na waat ci Yàlla ne moo ko moom, ñu door koo jox. Beneen bi ci des it ñu xam ne tas bu amee it nag, tas am na de, idda jeex na, soxna si ñibbi na ci bokkam, ngalawaay bu fi wax lu ñaaw bu ko def, bul toog naan rëccu na lu mu ko doon takkee, fitnaal na ma, foo dem wax ay ñaawteefam, moom itam noonu. Wala tansawul fadla baynakum la borom bi wax. Bu tas amee bu leen fàtte démb, seqoon ngeen ay taranga, seqoon ngeen lu baax, te it Yàlla mën naa dogal it ëllëg ngeen àndaat. Ndax bu fekkee yéen ñaar seen diggante Yàlla jeexalu ko ko du jeex de, kon bu ci ñaaw. Beneen bi ci mujj ci àtte yu aju ci bu tas amee mooy li ñuy wax xadaana, yor.
Léeg-léeg jigéen tas ci ab sëy yor xale bu ndaw buy nàmp wala ab parental. Parental boobu ci loxoy kan la war a ne? Coow lu bari da ci am. Léeg-léeg góor gu naqar de goo xam ne day nangu ay doom yóbbu. Du noonu de. Jigéen bu tàggoo borom këram yor xale, yor xale Yàlla ko ko jox, moo ko war a yor. Yow nag bàyyi yaa ko war a dundal, yaa ko war a faj boppe, waaye nag moom yaay ji moo ko war a yor. Fii ak mi ngi am fu am sécurité te amut borom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi, bu rëy sut nangu xale bi ci moom. Bu dee góor ba muy baaleex, bu dee jigéen ba muy dem kër, xalaana fatara boobu la. Kon loolu it mat naa bàyyi xel. Wàcc sa soxna, nangu say doom, tàggal leen seen yaay. Yàlla tëkku woon na ci ku tàggale nit ak yaayam. Fii ak yaay daa ngi koy mën a yor, te buñ ko nangoo woon ci yaayam it ngir sëyi na feneen ci jàmbur, dañ koy jox maamam jigéen, maa yaay jaayam. Maanaam wàllu xadaana meen la ci lislaam di jiital. Buñ ko nangoo woon ci yaay ji, dañ koy jox yaay yaayam bu fa nekkee, yaayam ju ndaw bu fa nekkee, noonu lañ koy toppee. Bu ñëw ñu nekkul nag, ñu door a ñëw ci góor it. Bu ñu koy jox, na fekk muy góor gu yor soxna, yor jigéen joo xam ne mën naa yor xale bi. Waaye nañ bàyyi xel ne wàcc nit rek daal di nangu doom ya, bàyyi leen ci kër ñuy tumaranke, di doon ay jirim yu seen wayjur di dund. Loolu it lislaam santaane wu ko noonu. Yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Lii daal mooy li ma tënkoon ci bunt bi, muy bunt bu yaatu yoo xam ne yi ci bari yépp nag daa war a soxal nit ku ne ci noonu, ndax ay nit lañuy dund, Yàlla indi ñu fi, bañu fi, sant ñu ñuy wéy ci waawam. Kon ban war nañu bàyyi xel bu baax a baax saa bu dara xewee ci biir sëy lu ca lislaam wax. Ñu bari ci ñun nag, ñii ci aada la ñuy wéeru, ñii seen bakkan la ñuy topp. Bakkan du Yàlla juy jaamu, aada du Yàlla juy jaamu. Yàlla sunu borom rek la ñu war a jaamu, te jaamu gi mooy ngi wéy ci ndigalam. Kon yu mel nii dañ ko war di xam, ku ko xamul da ko war di laaj. Saa yoo bëggee fase, demal gëstu ji. Waaw, man kat sama soxna si dem naa ba xalaat daal mënutuñu ànd, nu may def? Ñu tegtal la yoon ba boo fasee doo ko rëcc, doo ci am bàkkaar yi. Waaye fase am ca bàkkaar rëcc ko danay dal ñu bari, te mën naa bàyyi xel. Mën naa bàyyi xel it fii nit ñi nga xam ne dañuy fase seen soxna bëgg koo jëlaat. Am na fi mag ñoo xam dañ doon wax ne wax ju am solo la, donte nag wax ju diis la, waaye mën naa bàyyi xel. Dañ doon wax ne pesem jaahil batta la. Loolu man ni ma ko déggee mooy ab jaahil moom saa buy fase bis booba doyal na, maanaam suur na soxna si, bëggatu ci moom dara. Te loolu moo tudd fase mu dog. Fase mu dog mooy ki nga xam ne amatoo yéene ci yoroti ko, jamono yi nga fase daal suur nga ko këll, na dem ma dem mu jeex buñ giseeti. Moo tax mag ñu bari fii ku mas a fase soxna boo dem jaahil, boo dikkee bëgg koo jëlaat ñi dañuy gàntu ne la baax de sa ju rek. Loolu nag lu am solo, ndax dana yar ñi nga xam ne ñoom lu xew rek ñu wàcc li at fahil asbaab ñu ne ko ci naat yëf yi du noonu. Mbokk yi, maa ngi jéggalu di baalaaku nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdourahman ci mawdu bu am solo boobu yi nga xam ne doon nga ko jooxe, muy fase ak atte yi nga xam ne am na ko ak jeexit yi mën a jur. Yaakaar naa mbokk yi dégg ngeen fi Sëriñ Mbàkke tàmbalee ba fi mu daanele kàddoom. Xam naa dañ ciy jaar ci tënk ngir fàttali ko mbokk yi ak ngir desal ko ci seeni xel ban man ko yóbbaale. Sëriñ Mbàkke njëkkee na xamle lan mooy fase. Fase mooy tas ab diggante buñ fasoon. Loolu nag lu ñu yoonal la ci lislaam, indi na ci delluwaay ci alquran, nga xam ne am na saar ci alquran boo xam ne dañ koo tudde sax at talaaq, suuratu talaaq, tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim: yaa ayuha nnabiyu ida tallaqtumu nnisaa fa talliquuhunna li iddatihinna wa axsul idda. Kon fa talliquuhunna li iddatihin, loolu des ci déggaale ne fase nin yoonale sëy ci lislaam mu sax Ci Alquranul Karim noonu yi lan yoonale fase itam mu sax ci Alquranul Karim. Ak donte nag mbir la moo xam ne bala nga koo def war nga koo seet seetaat ko, na dem ba sës fa, ndax léeg-léeg itam fase ak tàqalikoo dina doon maslaha ci diggante ñaari way dence yi, ñaari way dencante yi. Léeg-léeg say yegg foo xam ne tàqalikoo rek moo fay sës, mooy lii gën itam. Te itam bu amee ci kaw loolu, ku nekk ci ñoom ñaar ñooñi sun boroom mën na koo joxaat kaneen ku gën ci moom, ni ko Alquran waxe: wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati. Ànd ak loolu lépp nag teewul ñu bàyyiloo xel ne mboolem yi Yàlla daganal, fase moom la ca gën a bañ. Indi na xadis boobu di abgadul xalaali inda Allahi at-talaaq. Kon fase mbir la moo xam ne luy merloo sun boroom la, maanaam doonut lu sun boroom bëgg. Waaye itam mu xam le itam ne noonu ko sun boroom bañe, noonu la ko Iblis bëggee. Maanaam seytaane day bég ci ak tàqalikoo gu am ci diggante ñaari way dencante. Saa yu fase amee rek, loolu moom seytaane da ciy bég lool. Ab jullit nag war nay wattandiku luy bégloo seytaane, war nay góorgóorlu itam di wattandiku luy loo xam ne sun borom bëgg ko, te fase ci la bokk, ak donte nag léeg-léeg mu yegg foo xam ne du mën a ñàkk. Bokk na itam ci tomb yi nga xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi, Sëñ Mbàkke xamle ko, fase am na ñetti sabab. Benn fase mi mën naa bàyyi ko, mën naa sababoo ci ku jigéen ki, waaye léeg-léeg itam mën naa sababoo ci ku góor ki. Léeg-léeg itam muy bi ko ñetteel, mën naa doon loo xam ne ci ñoom ñaar ñëpp la, ku nekk am na ca wàll. Sabab bi mën naa bàyyi ko ci ñoom ñaar ñëpp. Bu dee dafa bàyyi ko ci ku jigéen ki, lislaam andi na ci ay solution, Sëñ Mbàkke leeral na ko. Bu bàyyi ko ci ku góor ki itam naka noonu. Bu dee dafa bàyyi ko ci seen diggante ñoom ñaar itam naka noonu, ni ko Alquran waxe: wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Nga xam ne bu fekkee ne li waral jafe-jafe yi dafa dox ci seen diggante ñoom ñaar, bu boobaa solution bi ci lislaam indi, te mel na ni sëy yu baree bari liy waral tàqalikoo di ca am, boo ko gëstoo yu ci ëpp dina am défaut boo xam ne ci ku góor ki lay doon, ku jigéen ki itam dina am défaut. Ñaare koo ci laaj rek dina la wax sikk ci moroomam. Loolu nag bu amee, lislaam dafa wax ne nañ seet koo xam ne boromum xel mu rafet la, ku am xam-xam la, ku mën a àtte la, ci ku góor ki, ci mbokki ku góor ki ak ci bokki ku jigéen ki, ñu bokk toog waxtaane sëy bi, xool yoon wu ñuy jaar ba defaraat ko. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ba tey itam bokk na ci tomb yi nga xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi, muy li ñu tudde ahkaamu talaaq, attey fase. Mu leeral ne mbooleem juróomi atte yi nga xam ne mooy gaar ci attey lislaam yi yépp dina gaar fase. Fase dina am fu muy xaraame, naka noonu itam dina am fu ñu koy sibe, naka noonu dina am fu muy ware, naka noonu itam dina am fu muy dagane, naka noonu itam dina am fu ñu koy soppe. Bu ci ne ci yooyu leeral na ko. Fi muy xaraame bokk na ca lu mel ni jigéen joo xam ne dafa toll ci gis dereti wasin wala dereti mbërëk. Jamono ji nga xam ne gis jigéen mi ngi gis reegalam te jeexagut, jamono boobu dafa xaraam nga fase ko, ak doonte boo ko fase itam teewul fase ma tàbbi na, waaye nag def nga lu xaraam loo xam ne bàkkaar la boo war a tuub sa digganteeg sa borom, ak donte nag fase mi am na moom. Naka noonu itam jigéen joo xam ne dafa am doom te deretam jeexagut, setagut, ci jamono boobu itam boo ko ci fasee def nga lu xaraam. Kon fase mu xaraam a ngi noonu, waaye ba tey lañu waxoon léegi day dellusiwaat, teewut fase mi moom tàbbi na.
Ak donte am nga bàkkaar nag boo xam ne war nga koo tuub. Noonu la leerale fi ñu koy sibe, lu mel ni fase moo xam ne benn xaajo waralu ko, nga jekki-jekki rek ne soxna si daal neexatuma, wala kii dafa ñaaw, wala nangam ak nangam, jekki-jekki rek fase ko ci loo xam ne daal xaajo waralu ko. Naka noonu itam fi muy ware leeral na ko, leeral itam fi ñu koy soppe ak fi muy dagane. Dañuy bañ a guddal ngir xataayu waxtu yi. Leeral na itam xeeti fase yi, xeeti fase yi. Fasem sunna am na, fasem bidaa am na, fasem payle itam am na. Am na fasem mu pàcc, fase mu fàcc ak fase mu dog, muy talaaqul ba'in ci ñaari xeetam ya, muy al baynunatu suxra wal baynunatul kubra. Bu ci ne ci yooyu leeral na ko. Ak fasem summi konte. Waaye lim njëkk a wax ci xeeti fase yi muy fasem sunna, loolu itam lu mat a bàyyi xel la, jullit ñi xam ko, ndax comme fase léeg-léeg day doon lu munta ñàkk, war na nga xam nag boo koy def ci gan anam nga ko war a defe ak nan nga ko war a defe. Fasem sunna bokk na ci sart ya, booy fase soxna si na fekk mu am ak laab, te laab googa jotewoo ci ak moom, te itam na doon benn fase ak ya ca topp yépp ci ay sart. Fasem bidaa nag mooy boo xam ne benn ci sart yooyu dafa xëtt, lu mel ni nga fase soxna si lu ëpp ñaari fase, lu ëpp benn fase ci genn kàddu. Nga xam ne bu dee ci ngirum imaamu Malik, boo waxee sa soxna ne ko fase naa la ñetti yoon, wala nga ne ko fase naa la juróom-ñaari yoon, léeg-léeg nit ñi da ngay gis koo xam ne day mer rek ne ko fase naa la 100 yoon. Bu boobaa ci ngirum imaamu Malik dañuy jàpp ne fase nga ko ñetti yoon. Ñetti yoon yi moom man na, moo xam 100 yoon nga wax, 100 yoon moom amut, moo xam juróom-ñaari yoon nga wax, moo xam ñett nga wax, mum ci doon ci yooyu dañuy jàpp ne fase nga ko ñetti yoon. Boo ko fasee ñetti yoon nag, al baynunatul kubra ñëw na, doon na fase moo xam ne mu dog la, mënoo koo jëlaat, moo xam ci biir idda ji la. Loolu itam ñu bàyyi ko xel, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day fase soxnaam ñetti yoon ba noppi jàpp ne bu idda ji jeexagut mën na koo jëlaat. Déedéet, Alxuraan dafa wax ne at-talaaqu marrataani, at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi ma'rufin wa tasrihum bi ihsaan. Kon ñetteel bi moom bu xësee am rek dog na, mënoo koo jëliwaat ci biir idda ji. Ginnaaw bu idda ji jeexee itam mënoo koo jëlaat lu dul ne dafa amaat beneen borom kër ci anam goo xam ne nag gu sart yépp daje la, na doon sëy bu wér, te itam bu mu doon loo xam ne da ngeen caa yëgoo, muy li ñu tudde baara yëgoo, bu mu ca am. Kooka itam joteeg moom ca sëy boobee, ginnaaw ba mu wàcc ko ci anam gin ko waxe ci sart ya, ba mu iddawu ba idda ja jeex, nga door koo mën a jëlaat bu fekkee ne da nga koo fase ñetti yoon. Naka noonu itam bu dee fasem payle nag, loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy fase moo xam ne matul ñett, nga fase sa soxna benn yoon. Bu boobaa feek idda ja jeexagul sa soxna la ba léegi, feek idda ja jeexut sa soxna la, bu la neexee mën nga koo fayle. Fayle gi yéene rek lay aajowoo, boo yéenee ne fayle nga ko rek jëlaat ko, sa soxna la, du jar ñu di la ko fasalaat ca jàkka ja. Naka noonu itam du jaraat ngay demaat ci ay kilifaam, moo xam fayle gi ay kilifaam ànd nañ ca wala ànduñ ca, ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi. Boo ko jëlee rek, boo amee yéenee jëlaat ko rek, jëlaat ko, loolu lislaam daganal na ko. Naka noonu itam fasem summi konte, loolu itam di lu bari, sëñ Mbàkke leeral na ci ay tomb yu am solo. Jigéen ji bu fekkee ne dafa dem ba bëgg a génn ci sëy bi, bu boobaa lislaam may na ko mu jox boroom këram alal ngir génn ci sëy bi. Waaye nag loolu day aajowoo ñu waxtaan ca ba déggoo ca. Benn boroom këram moom soxna si bu ñëwee ci boroom kër gi ne ko man kat dama laa bëgg a delloo li nga ma joxoon bi nga may takk, te génn ci sëy bi, te summiku ci sëy bi. Bu boobaa dañuy xool lam ko joxoon nu mu toll, mu delloo ko ko. Bu fekkee ne itam neex na, bu neexee boroom kër gi itam sañ na ko ne nangam nga may jox, Moo xam loola mu ëpp lam ko joxoon ban ko koy may, moo xam matul lam ko joxoon ban ko koy may. Kon ala kulli xaalin, bu fekkee summi konte, dañ ciy déggoo ñoom ñaar. Waaye jigéen ji nekkul ne day jekk-jekk rek yëkkati can gam ko joxoon. Lu mel noonu barki démb rek am na masala bu mel noonu bu ma dikkal, koo xam ne soxnaam dafa jekk-jekk rek yónnee kilifa yi nga xam ne ñoo ko ñaan si woon, kilifa yi ku góor ki. Soxna si daa jekk-jekk rek yónnee leen 26 000, maanaam li nga xam ne mooy can gi, yónnee leen ko Wave, daal di wax borom kër gi ne ko léegi summiku naa ci sëy bi, te déggoo ci ak borom kër gi. Loolu lu doy waar la. Ba tàmbali woon a jàpp idda, nga xam ne bi mu agsee ci man ci laa ko door a xamal ne ko loolu du summi konte ci lislaam, ndax déggoo ci ak borom kër gi, waxoo ci ak moom. Jekk-jekk rek kon yónnee waat alal jin la joxoon, nga yónnee ko kenn ci kilifa yi ku góor ki wala nga yónnee ko kaneen ne ko génn naa ci sëy bi, loolu moom mënta nekk. Faaw da ngeen ci waxtaan bi déggoo ci. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ci biir tomb yi nga xam ne andi na ko ci biir waxtaan wi itam, leeral na ponki fase. Fase am na ay ponk yoo xam ne am na ko. Bokk na ci ponk yooyu kii fase, muy at taaliq. Kii fase am na ay sart yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Bi ci njëkk mooy kii fase na nekk ab jullit, na nekk ab jullit. Koo xam ne ab yéefar la, yoroon soxna ci jamono bi muy nekk yéefar, fase woon ko benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon, bu tuubee mook soxna sa dugg ci lislaam, fase yam fase woon lislaam du ko konte. Waaw, donte fase woon na ko lu mat ñetti yoon sax, bu tuubee dugg ci lislaam day mel ni kuy door a yor soxna koo xam ne mosu koo fase. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Beneen ba itam mooy kii fase na nekk ku am xel. Ñetteel ba mooy kii fase na nekk mukallaf. Ñeenteel ba mooy kii fase itam bu mu doon ku ñu forcé ci fase gi. Yooyu itam ay sart la yu mat a bàyyi xel. Kon koo xam ne amutum xel, bu fasee ci jamono bi nga xam ne dafa tàqalikook am xelam, fase googu tàbbiwul, lislaam kontewu ko. Naka noonu itam gone goo xam ne masooragut, bu fasee, fase googu itam tàbbiwut, ak donte bu dee fii moom bariwut lu ñuy may gone goo xam ne masooragut ñu koy may soxna, ak donte am na ci yenn aada yi. Naka noonu itam koo xam dañ koo forcé, koo xam ne dañ koo forcé, benn ñu forcé ko, xupp ko ci arme ne ko boo fasewul sa soxna si maray la, mu fase ko, kooku itam fase moomu tàbbiwut ndax dañ ko caa forcé. Indi na ci yeneen itam, bokk na ca itam ci ponki fase baat bi ngay jëfandikoo. Baat bi nag mën naa nekk loo wax, mën naa nekk itam loo bind, mën naa nekk itam loo junju. Kon bu mu ci doon ci yooyu, fase mën naa tàbbee ci wax, lu mel ni nga ne ko fase naa la ci lu leer naññ, wala nga bind ko. Boo ko bindee itam leeral na ci lu am solo, mooy bu fekkee ne bi nga koy bind dogu nga ci fase gi, bu boobaa saa yoo ko bindee rek, moo xam jot na ca moo xam jotagu ca, fase ma tàbbi na. Waaye nag bu fekkee dafa doon loo xam ne dogoogoo ci, nga xam ne danga koo bind ab leetar ne naa ko denc, saa yoo xamee ne def na ma lu ma naqari wala loo xam ne daal war naa koo fase, ma jox ko leetar bi, boobaa feek jotagut ci leetar ba moom fase ma tàbbeegut. Waaye nag saa yu jotee ci leetar bi, doonte da doon defari bagage ba yam ca leetar ba sax jàng ko, bu boobaa fase ma tàbbi na ndax yaa ko bindoon. Naka noonu itam bu dee koo xam ne munta wax, kooku itam bu la liyaaree luy tegtale ne fase na la, fase ma tàbbi na. Kon mbokk yi, xam naa waxtu yi moo xaw a xat. Naka noonu itam indi na jeexit yi nga xam ne mooy topp ci, mooy toftalu léeg-léeg ci bu fase amee, bokk na ci jeexit yi yooyu idda yooyu itam leeral na ci lu bari. Bokk na ci itam ab yóbbal, soxna saa yoo ko fasee war nga koo jox ab yóbbal, wa matti'uhunna ala al-musi'i qadru. Naka noonu itam bokk na ci jeexit ya cay toftalu, jigéen saa yoo ko fasee te iddaam jeexagut, araam na kaneen ñëw di ko labat. Saa yoo xamee ne fase nga jigéen te iddaam jeexagut, moo xam fase mu dog la, moo xam fase mu fay la, araam na keneen di ñëw di ko labat. Ak ya nga xam ne moo ca topp yépp, ba ci bi mujje di lu am solo, di xëccooy bagage yi nga xam ne léeg-léeg dinay faral di am. Loolu itam bu amee, dañuy xool bagage yi. Bu fekkee ne bagage yi jigéen la, ñu jox ko jigéen ji, bagage yi jigéen baaxoo moom la, ñu jox ko jigéen ji. Bu fekkee ne bagage yi góor baaxoo moom la, ñu jox ko góor ki. Bu fekkee ne bagage la yoo xam ne góor mën na koo moom, jigéen mën na koo moom, ñu waatloo ko góor ki ci Yàlla, bu waatee ñu jox ko ko. Naka noonu itam Wax yu ñaaw yi nga xam ne léeg-léeg day faral di am ci bu tàggalikoo amee, loolu itam mu leeral ne dinay am ginnaaw bu fase amee, waaye lu lislaam tere la, ni ko Alquran waxe: wala tansawul fadla baynakum. Loolu itam di loo xam ne dinay indi ay gàllankoor ak i jafe-jafe yu baree bari, ndax léeg-léeg nga tàggoog jigéen wax ca wax ju ñaaw joo xam ne mën ngaa dem ba bëgg koo jëlaat, wax joojee nga ca waxoon xañ la ko. Loolu itam lu mat a wattandiku la. Kon mbokk yi, ñoo ngi santaat bu baax Sëriñ Mbàkke, di xam le ne waxtaanu suba wi ñu ngi ci war a ànd ak Sëriñ Fàllu Buso Xasan. Thème bi mu war a waxtaane mooy masuliyatul mawatin tijaahal mumtalikaatil amma, maanaam responsabilité bi nga xam ne citoyen bi am na ko ci li ñëpp bokk. Waaw, li nga xam ne moomeelu askan wi yëpp la, ku nekk ci nun responsabilité bi mu am ci moomeel googi nga xam ne moom lañ bokk nun ñëpp. Loolu la sëñ Mbàkke, loolu la sëñ Fallou Bousso Hassane war a waxtaane suba insha Allah. Naka noonu itam ñu ngi fàttali bokk yi ne képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj, am na jotaay yoo xam ne dañ koo jagleel laaj ak tontu. Ku am laaj bu muy laaj rek mën na koo jaarale ci numéro bi di 78 689 28 28. Kon ñu ngi sant mbooleem organes yi nga xam ne ñooy jàllale jotaay bi, tàmbale ko ci MKTV di seen bi nga xam ne mooy seen officiel bu jumaa ji, ak mbooleem seen yi nga xam ne ñoo koy jàllale, muy télévision yi ak seen site internet yi ak rajo yi. Ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji. Di santaat sëñ Mbàkke Abdourahman ci waxtaan wu am solo yi, te di ko ñaanal sunu borom gën koo yàggal te wéral ko te dolli ab xam-xamam te dolli ko sàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.